أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. هو الشفاء من كل داء لمن عليه اعتمد ومن أباه طرد ذا حسرة وندم. Yéen mbokki groupe Daara Halimul Xabiir, ñu ngi leen di ziar waat bu bér, di leen ñëwal seen dars altane, insha Allahu rabbi. Guddi gi ñu ngi nekk ci guddik altane, waaye buñ demee ci xilmu nujum da ngay gis ne day sensé. Guddik altane gi nag, tur malaayka bi nga xamante ne si moo ci dox mooy Jabraya ilu wa anta yaa Murra. Malaayka bi mooy Jabrayaalu, jinne ji mooy Murra. Loolu nag pour nga xam ko, nga xam tur jinne yi nga yi daw ci suur bi ak tur rawxaan, dana tax pour dana jàppandal ki nga xamante ni si, dégg nga maam, mooy yëngu ci wàllum lasaraar yooyu. Bu ko xamee pour mu faj aajo doomu aadama day yomb lool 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 lool, day yomb lool lool lool. Day mel ne ku daas paaka ba mu ñëw rek ñu jox la ñu la rendel. Waaw, koo xam si xam na xilmu nujum, xam xilmul xadat, xam xilmul xawaatim, xam xilmul xadat, ba pare xam junne yi nga xam juróom-ñaari jinne yi daw ci semaine bi ak juróom-ñaari malayka yi daw ci semaine bi, kooku dégg nga maam na kooku ku jar a maytu la, ndax kooku lu mu bëgg a def, dégg nga maam, ci xalima mën na ko def. Moo tax suñu mag ñi ñu bari dañu daan ñaan, buñ daan ñaan ci cat, dañ ñaan borom subhaanahu wa taala musal leen ci cat bët ak catu làmmiñ ak catu xalima, ndax catu xalima, dégg nga maam, lu moo tax ñaan borom subhaanahu wa taala la. Ñu bari nag dañoo jàpp ne cat moom bët ak làmmiñ rek mooy cat. Déedéet, cati xalima moo gën a garaaw cat bët ak làmmiñ, ndax suñu mag ñi ku ci mal ne Seexul Xadiim, maam Cheikh Alaaji Malik, maam Baay Ñas, ñooñu boo toppee seen mbind yi da ngay gis dañuy musul ci cat bu baax a baax a baax. Ndax Sëriñ Tuubaa am na xasida bu mu wax ne: wa kum mu'iizan lanaa min sarri si xasadin ma sarri fammin wa sarri hayni yallaahu wa sarri sihrin wa sarri xalqi insihimo mahjinihim wa sawaati summi yallaahu. Waaw, kon ngay gis ne ñooñu liñ baax baax, liñ sell sell sell, terewul dan daan muslu ci cat saa su ne. Moo tax ñun ñi nga xamante ne si ñoo gën a xeebu, ñun tamit war nañ ci di def suñu kim kàttan. Kon ñi ñëw ci vidéo bi balaa muy gën a gudd pour ñi sóoraale ñu nekk ci YouTube bi. Kon tey dañoo ñëw ci benn noob. Noob gi day dox boo demee aayaat bi wala sax du matu aayaat. Bii boo demee sooratul Taaha danga fay fekk wa alxaytu alayka mahabbatan minni, ndax dangay gis yonente Yàlla Muusa ak buur bu ban boobu ñuy wax Firawna, bi mu ko seqaloon, dégg nga maam, ci wàllum soo toppee histoire da ngay gis ne comme tey Firawna moom ko amoon xam-xamu, dégg nga maam, xilmu nujum la. Firawna ko amoon xam-xam xilmu nujum la. Waaw, da daan faral daan listixaar lu bari, ndax ñoom itam borom subhaanahu wa taala dénk na leen xam-xamu lasaraar comme ni ñu ko dénk, waaye xam-xam yi ñoo bokkut. Moom bi mu demee ba xool, ndax dafa yoroon ñu ko daan liggéeyal ay xeetu garde corps yu bëree bëri bëri, ñii di ko liggéey si wàllum mystique, ñii di ko garde ci wàllum sécurité. Biñ demee, dégg nga maam, ba sëriñ ñi nga xamante ne si ñoo yoroon wàllum mystique am, ñi xamal ne ko ne, dégg nga maam, at mii nii kii daanee sa nguur ci lay judd.
Biñ ko xamalee loolu nag, mu dem ba nga xamante ne si, dégg nga maam, dëkk bi mbooleem góor gu fi juddu rek mu rey, mbooleem góor gu fi juddu mu rey. Te da ngay gis ne borom bi subhaanahu wa taala bi muy muccal yonente Yàlla Muusa, dégg nga maam, Muusa ginnaaw bi ko borom bi subhaanahu wa taala wàccee ci àddina, da ngay gis histoire bi, dégg nga maam, fa mu tàmbalee. Boo jàngee, boo toppee histoire rek, dégg nga maam, ñi nga xamante ne si ñi ngi ci groupe bi di sàkku xam-xam, xam nañ li may wax bu baax. Borom subhaanahu wa taala ba mu dogalee, dégg nga maam, mu bëgg ko muccal waajuram mi nga xam ne mooy waajur Musaa, ginnaaw ba doom ji juddoo, dégg nga maam, da koo jël, mu jël ko, mu wut lu mel ne gaal gu ndaw, mu teg ko ci, mu bàyyi ko ci ndox mi, mu bàyyi mu dem. Loolu lépp li mu si jublu woon nag ngir bañ ko rey doomam. Ginnaaw bi mu defee loolu nag, borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne si mooy borom kun fa yakun, dégg nga maam, moo dogal, dégg nga maam, yonente Yàlla Muusa doom ji mu dem ba teer kër yonente Yàlla Firawna. Bi mu àggee jamono boobu mu fekk Firawna amul doom, jabar ji sëy na lu yàgg yàgg amul doom. Jabar ji itam ne ko: ginnaaw ñun sëy nañ lu yàgg yàgg yàgg, Yàlla dénkuñu doom, te Yàlla te gis nañ xéewal.